Qu'est-ce qui se passe encore? Pourquoi autant de xumbaay chez moi? Eh, andi daam. Daam, lan moo tax ñu ubbi nii? Yéen yéenay ñan ngeen? Eh, wax leen ma, yéen yéenay ñan yéen?
Yow xamee woo ko ñuul kii. Kii moo jiite woon convoi bi de, borom musóor bi mel ni ku fi sukk. Kii moo fi indi woon problème bi ak ni mu àndal. Yow tontul kii.
Yaa Triste, yaa rambaaj, yaa dem ba kër sayta mayta te jënd fa appartement.
Ma tontu. Maa tey.
Sa yoon newu ci. Xuloo keer akum lawbel lu ci dikki ni géwël.
Moo ma jaaxal Man.
Aw maa yow affaire, xam nga ku ma may wax. Sama goro bi jox ma na xam bi.
Dëgg la.
Soxna si, mayonnaise kenn du ko dang.
Rek bilaay sama tubaab bu ñuul bi.
Ngeen ne man maay kan?
Mais yow la kan? Yow la kan yow?
Wax ko ki nga doon.
Man la Dégeen Sow, di magu Amadou Sow.
Dëgg la.
Di lawbe ci ndey, di lawbe ci baay, ñu naan lawbe ci mbir ci mbir.
Ak saana baana.
Jóge ba Paris la France, tubaab bi naan ma Dégeen ci Dégeen du lourd. Ma ñëw seet si sama jabar nag, indaale ko yu baax.
Laa ilaaha illallaah, yéen nag yéen a ñàkk kersa nag li duus. Yenn yii moom mooy rey la ba pare ñëw di la jaale. Waaye yéen xanaa yëgoo leen li fi xew.
Laaj ñu la li fi xew.
Seen ngente amul laaj. Rek la leen ñàkk ngeen savoir vivre. Yéen daal law bay da ngeen a jël ñàkk savoir vivre rek bokk ko ne doo leen ci may kenn.
Waaye ñu takkatu la li ngay ñàkkee sa na doomi dama góor jigéen, sa ëmb bu yàgg, sa doom ji di ñaan ku mu tàll loo mu tàllal la loxo, sa ree de milieu bu traité woo, yaa gën a fumis sa ñëpp nga mel kuy say barsax, say xaf na bale duus. Waaye bu la may takkee ne ku la neex andi ko ay teraanga mooyow lu sa yoon, kenn takku la sa wenn suufee.
Amina takk ami joxe na ka.
May leen ma.
Ba doo dee yow.
Eh, écoutez-moi, may leen ma, may leen ma. Waxtaan lu neex borom kër.
Taamu ngeen fay.
Jël leen seen bagage ngeen génn sama kër.
Jaxat.